Rabbi al-azim hamdan
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Bachir. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Noonu itam lañu koy ñaanale Serigne Bassirou Anta Niang mi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti yépp. Di nuyu ak ziyaara bunti këri Serigne Touba yépp ak cheikh yi Serigne Touba yépp. Waaye ci biir buntu këri Serigne Touba yooyu dañu ci beral ab nuyoo njabootu jëmm ju sell ja feeñoon ci weer wi di rajab, di Cheikh Mahamadul Fadal, ca bopp ba Serigne Abou Baraka. Ñu koy ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Fallilou Mbacké gépp. Di nuyu bokk yi nga xamante ni bii ñoo sàkk woon lii ci nun ngir waxtaan ci jëmm jooju di Serigne Fallilou Mbacké te mu feeñoon ci weer wi nga xamante ni bii mooy weeru rajab. Mbokk yi, dañoo ñëw tey fas yéene waxtaane jëmm joo xamante ni bii baatin bu bari ba tax na ñu bari buñ koy waxtaane baatin ba rekk lañuy waxtaane ak kiimaan ya. Ma jàpp ni dana ci baax nag boroom baatin bu rëy boobu ñu wax bokki taalibe yi jëfam ci yoon wi ak réew mi. Sëriñ Falilu Mbakke, Sëriñ Musaa Ka maa nga nuy wax ni loolaay lëlub El Hadji Cheikhul Fadlil ñëw na ci ama wasasin min fadli. Kasu rajab la njool ma ñëw ci duniya, loolaay guddig rajaan ma toj xërëm ya. Keroog la Bàmba ni rasulullahi ñëw na fi Tuuba ngir nganam lillahi. Li lee taxoon Cheikh Fallu dem ba Makka, dem Tayba far siyaare kër jool Makka. Kon jëmm jooju lu ñu bëgg a barkeelu ci jikkoom ni mu fi nekke woon, ndax mbokk yi man cee roy, ndax ba mu tànnee fekki way juróom wa ak ren at yu bari la. 1968 la Sëriñ Fallu ñibbi aljana. Ba tax na génération bi ku am fanweeri at ak yooyu la ngay xam ci Sëñ Fallu, xanaa dégg ci nettali yi rek ak waxtaan yi, waaye 60 at yu manqué juróom-ñaar, maanaam bi Sëñ Fallu demeek léegi 50 at la ak ñett. Kon Daanaka ñi am 60 ans sax taxul ñu xam ci moom lu bari ci lu dul dégg. Nag sunu borom baaxe nanu, man maa ngi ko mujj gis fii ci arrondissement Darou Mouhty, ci bureau Alaaji Thierno Dieng bi doon chef d'arrondissement bi. Ma nga sol mantu bu ñuul ak xeesaay bi, yor ab kaan bu rafet. Ci laa ko mujj gis. Waxtaan wi nag danoo bëgg lu nu fi indi lu nekk, lu nu fi wax lu nekk, ñu indi ca ay firnde. Ndax ni ma ko waxee, Sëriñ Falilu Mbakke dañ ñu ko xamal ci baatin, waaye dañ ñu ko war a xamal itam ci zahir. Baatin ba bari woon na lool, waaye jëmm la woon joo xamante ni bii moo jaayoon ak njureelam jënd ko ak taalibe. Jamono ji mu nekkoon itam mu taxawoon ci taxawaay boo xamante ni jamono yooyu tubaab yi ñoonu yilif, waaye ñu bàyyi woon xel Cheikh Mohamed Fadel Mbacké, ndax ñoom tubaab yi ci seen bopp 20 at gannaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba, jël nañu li ñu gën a rëyle te di ko takkal nit ci ab dënn, muy médaille bi ñuy wax Légion d'honneur. Seetlu nañu Sëriñ Falilu Mbacké 20 at ginnaaw sëñ bi ab taxawaayam ci Sénégal, ci mbirum koom, ci mbirum mbay, ba tax ñu jël médaille moomu nga xamante ni bii moom tubaab yi dañ ko réyal lool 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 ci ñoom, ba ku ko ci am booy bind say leetar sax da nga koy def ca kaw ngir wane ni takkal nañ la médaille moomu. Ki nga xamante ni bii moo doon président wu conseil des ministres seetlu na Serigne Fallou ak ay jëfam ak taxawaayam, ba tax mu wax le ministre d'outre-mer ni ko kilifa yi ñuy tànn ngir takkal leen médaille moomu, Serigne Fallilou Mbacké ci ñi ko gën a yeyoo la bokk. Loolu tax na journal bi ngeen gis di le journal officiel de la République française, te mu génnoon àllarba 16 ci weeru avril 1947, journal bi ci la président bopp France ki jiite woon France jël ab dogal ngir Serigne Falilou Mbacké ñu takkal ko médaille moomu nga xamante ni mooy médaille Légion d'honneur. Dogal boobu mi ngi ko jëloon ci benn fan ci weeru avril 1947. Kilifa yi bari woon nañ ca, waaye ni ngeen ko gisee, xaritam ba di Chérif Cheikh Mohamed Fanta Madi mi mu tuddee Serigne Chérif moomam, ñoom ñaar lañu ko takkalool lool ci journal bi. Boo xoolee ca kaw, Chérif Fanta Madi doon kilifa ak diini ci Guinée, waaye boo xoolee ci suuf da nga gis Mbàkke Fallilu, grand serigne des Mourides, 20 ans de service, 20 at yoo xamante ni ñi ngi ko doon bàyyi xel ci aw taxawaayam ci réewum Sénégal mi. Kon ci 12 ci weeru avril 1947, ni ngeen ko gisee, président de la République bu France Président conseil des ministres pour Mergier ak le ministre de la France d'outre-mer. Kon ñi nga xamante ni ñoo jëloon waajuram wax ni dañu koy sànki, ñoom day bàyyi woon nañu xel Serigne Fallilou Mbacké lool. Loolu mu ngi amoon ci 1947, 2 at gannaaw ba magam ja Cheikh Moustapha fekkee ku tedd ki Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha moo tàmbali woon jumaa ji ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ni jàpp na ni moom bu dul woon la deuxième guerre mondiale, su sëñ Modou Moustapha julliwul jumaa ji itam dana yàgg, dana sori lool. Kon bi mu fi bàyyi ko 1945, Serigne Fallilou Mbacké ginnaaw bi ñu ko décoré 1947, 1948 jóg na ngir fas yéene wéyal liggéey boobu nga xamante ni magam ju tedd ja moo ko dooroon, muy jumaay Serigne Touba ji. Mu bokk ci li ñu war a roy ci Serigne Fallilou Mbacké mooy kenn ku nekk boo jiitee mbooloo, mbooloo moomee kenn ku ca nekk la yelleefam nga jox ko ko. Loolu Serigne Fallilou Mbacké doon na ko doxal, muy li ñuy wax rakk topp mag, doom topp baay. Bokk yi, Serigne Fallilou Mbacké bi mu waree tàmbaliwaat liggéeyu jumaa ji 1948, woote na wala am na ñu mu woo ci yoon wi. Bokk na ci ñooñu ki toppoon ci moom, magoon ci njabootuk Serigne Touba gannaaw Serigne Fallilou Mbacké, muy Cheikh Mahamadul Bachir, ak kan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moom mi nga xamante ni waaye juróom sëñ Modou Moustapha moo doon tabax jumaa ji te Serigne Cheikh doon ci dox lu baree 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 bari. Kon dimanche 25 ci weeru sulet atum 1948, le 25 juillet 1948, Serigne Fallilou Mbacké woote na am ndaje. Ñan la ci woowoon? Wax naa leen ni Serigne Bassirou mi toppoon ci moom, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Masourang Sourang, Serigne Moustapha Fall mi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Modou Xabban Mbacké ak Serigne Sarr moom Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Ñeenti kilifa yooyu la sëñ Fallu woo ak sëñ Basiiru ak Serigne Cheikh Fatma. Ni ñu gise woon Cheikh Muntaka, magam yi njëkk a wuutu Serigne Touba, muy Cheikh Mahamadul Amin Baara moom Serigne Fallu ak sëñ Sidi Mokhtar, mu doon seen jëwriñ. Loolu dana feeñ ci waxtaan wi, ndax Cheikh Mahamadul Fadal bi mu wootee ndaje moomu ba ñu daje, ci gàttal wax na Sëriñ Basiiru ni ko yow de yaa topp ci man. Baatu wazir moom la jëfandikoo, ni ko dama bëgg fépp foo xamante ni war naa faa teew te mënuma faa teew, maanaam fu ma war a teew ma dem teew fa, waaye Su fekkente ni fu ma war a teew la te mënuma dem, yow nga teew fa. Su fekkente ni lu ma war a lijjanti la itam te mënuma dem, dinaa la yebal nga dem ngir toppatoo ji wala dem ngir lijjanti ji loolee, ndax yow kat yaay sama visir, yaa topp ci man. Sëriñ Basiiru nungul ko loolee ba ni ngeen ko gisee ci nataal bi màggalu Tuuba ci turbine yi, Sëriñ Basiiru teew ci wetu Sëriñ Falilu Mbakke. Bi mu waxee loolu Sëriñ Basiiru, Sëriñ Basiiru nungul ko ko, moo daal di wëlbatiku ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, ni ko yow day sama doom nga, dama bëgg li doom warloog waajuram nga di ko doxal ak man, man it ma jàppe la ni waajur di jàppe doom. Bul négati sax ma di la woolu waxtu wu la neex, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, man ngaa ñëw seet si ma, ndax yow day sama doom nga ju ma war a déggal, ndax sa waajur sama mag ja Cheikh Moustapha moo doon sama sëriñ, ma doon liggéey ngir moom. Xam ngeen ni Cheikh Moustapha bi mu nekkee ci jumaa ji, liggéey ba mook Sëriñ Falilu Mbakke ñoo ko àndoon. Moo tax mu ni Sëriñ Cheikh, sëñ Modou Moustapha sama moo doon sama sëriñ, ma doon liggéey ngir moom, noonu ma doon liggéeyee ngir moom, noonu nga war a liggéeyee ngir man. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daal di koy tontu ci kàddu yu gàtt ni ko maa ngi déglu nga di ma jëfal ma jëf, su fekkente ni lu ma war a joxe la ma daal di koy joxe, su fekkee loo may liggéey loolu itam ma daal di koy jëfe, sa ndigal rek lay déglu ngir jëfe ko. Mbooloo ma fa daje woon rafetlu kàddu yi Serigne Cheikh yooyu lool. Serigne Fallou dal di ni Serigne Cheikh bi ndaje mi daataan tas, dama bëgg nga dal di dem ci société boobu ñu doon wax société des dragages ngir plan yi jumaa ji ñu jox la ko, ndax booba Serigne Fallilou war naa tàmbaliwaat liggéeyu jumaa ji. Serigne Cheikh daal ni ko loolu de ni ma la ko waxe woon léegi, ndigal la lu bàyyi ko ci yow, dama koy dal di jëfee, danaa ci dal di taxaw. Waaye mu ni Serigne Fallou, xam naa bu fekkonte ni am naa ci sa ndigal de devis jumaa ji ak facture tranche yi nga xamante ni architecte bu société de dragage boobu mën na koo def, su ma ci amoon sa ndigal de da koy def, ndax bu ñu ko jëlee ci moom di ko joxaat keneen mën naa yeexal liggéey bi. Ña fa nekkoon rafetlu ko lool. Sëriñ Falilou Mbacké ni ko kon jox naa la ndigal doxale ko noonu, ndax booba Sëriñ Cheikh ma nga doon xalaat ni bu fekkente ni retiré nañ ko ci société de dragage boobu di seeti keneen ku koy def te ñu war a tàmbaliwaat liggéey bi, loolu daf koy yeexal. Moo tax bi mu sàkkoo loolu ci Sëriñ Falilou Mbacké, Sëriñ Falilou ni ko nangul naa la loolee. Sëriñ Cheikh daal di cay taxaw toppatoo plan yi ak facture de tranche yi ngir ñu tàmbaliwaat liggéeyu jumaa ji. Mbokk yi, taxawaay bi Sëriñ Falilou taxaw nga xamante ni bii Ñi mu war a waxal ab néew la ci jël, ñu nas la ñu nas ba noppi doog koo tasaare. Loolu kuy jiite mbooloo ku nekk war nga koo roy ci Sëriñ Falilu Mbakke. Maanaam ubbikuk Sëriñ Falilu Mbakke, muy li tubaab di wax ouverture. Président Senghor bi mu fi nekkee, semaine culturelle yi, semaine yi nga xamante ni bii semaine de la jeunesse, dafa amoon thème bu mu daan wooyee enracinement et ouverture. Maanaam nit ki da ngay jubóog say bokk ak ñi nga war a àndal ak ñi nga jiite ba ngeen juboo, nga doog a ubbeeku nag jëm ci ñeneen. Waaye bu enracinement amul, nga xamante ni da ngay doon aw xob lu ñëw jël la, déedéet. Da ngay enracinement doon aw ëkk ba noppi doog a tàllal loxo ñi ci des. Sëriñ Falilu Mbakke dafa juboo ak ay bokkam, wax ak ñi mu war a waxal bi mu wuutoo Sëriñ Touba ba noppi nag doog a tàllal loxo ñi ci des. Loolu la koy feeñal mooy xew-xew yi murit yi nga xamante ni xew nañu ci 1949, inauguration forage Darou Mouhty le 28 décembre 1949. Sëñ Fallou ko jiite woon, doon kilifa ga, ci teewaayu sëñ Modou Baara, sëñ Cheikh Fatma, sëriñ Basiiru ak njabootu borom Daaru Muxti gépp. Nga gis la mu waxoon sëñ Basiiru ni ko fu ma wër fu ma munta teew nga teew fa. Ñoom ñaar ñoo bokk teew ci xew-xew boobu nga xamante ni xew-xew bu rëy la woon, ndax Daaru Muxti demoon nañu ba aw mar di fi lor ay nit. Kon Sëriñ Fallu ma ngay dox ak bokk, xam na ni moo yilif yoonu murit wi. Ab xew-xew am na Daarul Muxti di xew-xew bu rëy, mu ñëw jiite ko, teewe ko. Ndax ca la yem? Déedéet. Xam ngeen ni sëñ Modou Baara làqu way juram di Cheikh Mohamadul Amin daf ko doon màggal Taysir. Journal bi ngeen gis titre bi di pèlerinage de Taysir, Serigne Fallilou Mbacké moo ko jiite woon, teew fa. Waaye Cheikh Mamadul Bachir moom itam teew fa, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom it teew fa, ak ki woote woon màggal gi di ki Serigne Touba njëkk a gis ci ab sët, di Serigne Modou Bara, di taawu Cheikh Mahamadul Amin. Kon Serigne Fallou mooy Serigne Touba, moo jiite yoon wi, waaye xeebalul kenn sa bis. Wax naa leen inauguration forage Darou Mouhty ba na mu ca teewe woon, waaye gis ngeen màggal gi ñu doon màggalal Cheikh Mahamadul Amin, te mooy bis bi nga xamante ni ci la wàccoon ab liggéey. Xam ngeen ginnaaw bi lañ ko soppi, Serigne Fallou bàyyi ko na Touba, ànd ak Serigne Bassirou, ànd ak doomam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ngir dem teewe ji màggalu wàcc liggéeyu Cheikh Mahamadou Amin. Ndax loola ci la yem? Déedéet. Xew-xew yi doon xew ci biir yoon wi mu doon déplacé wu di ca teew, bi nga xamante ni bii Serigne Issa Laye Thiaw, Seydina Issa Laye Thiaw wàcc na ab liggéey 21 fan ci weeru août 1949. Serigne Fallou daf caa jëf jëf joo xamante ni dafa rëy, rëyaay boo xamante ni journal yi dañ caa bind. Gis nga titre bi, journal bi titré pèlerinage à Cambérène. Mu wax ci biir article bi ni tey ci suba de bi 8 waxtu jotee, taalibey murid yi nekk Dakar ak Rufisque ak li wër Ndakaaru, ñoom ñëpp dem nañu Cambérène ci ndigalul Serigne Fallilou Mbacké di xalif général des mourides, ngir ñu dem ziyaare ji, ñaanal Sidna Issa Laye mi nga xamante ni bii bi mu wàccee liggéey tey la ci 3 fan. Kon 24 ci weeru août 1949 ci la Sëñ Fallu joxe ndigal murit yi nekk Ndakaaru yépp nañu dem ca barabu Sidna Issa Laye Ziyaare ji ko te ñaanal ko. Kon li ma leen doon waxoon, li ma leen waxoon ni leen enracinement dafa defar yoon wi, jubóog ay bokkam, jubóog waa yoon wi, yilif leen ñu nungul ko ko. Gis nga ba waa Laayeen yi ñàkkee seenu xalifa, daf ca joxe ndigal mu doon loo xamante ni bii dafa rëy ba journal bi nee na murid yi bi ñu ñëwee Cambérène def nañu fa ay ñaan, jàng fa alxuraan, jàng fa ay xasida, yéene yool ba ki nga xamante ni xaritum ñëpp la woon di Sidna Issa Thiaw Laye. Ñu ni nag jëfi Sëriñ Fàllu jooju day neex na këri diine yi nekk ci Sénégal yépp, rafetlu nañ ko ba ñépp yónnee nañu ay cant ci Sëriñ Fàllu ngir jëf jooju nga xamante ni jëf na ko. Mbokk yi, kon ñu gis ni Cheikh Mohamed Fadel jiite woon na yoon wi, juboo ak ay bokkam, jëf fi jëf joo xamante ni bi itam soqi sox bopp le 7 juin 1963. Jumaa ji ni ngeen ko gisee, nga xam ni photo bi ay fan la rek gannaaw bi ko Sëriñ Fàllu ubbee jiite julli gi, te mu rafet lool. Moom Sëriñ Fàllilu Mbakke jamono jooju fekk na mbey mu taxaw ci, te lu mu bay lépp ci jumaa ji la koy def. Lu jiitu muy ubbi jumaa ji, xam ngeen ni Bambey centre bi nga xamante ni bii fa la ñu daan tànn jiwu yi di toppatoo mbey mi fa la nekkoon. Photo bii ngeen gis, Joseph Mbaye doonoon ministre bi ji yore woon mbirum mbey mi, moo fa teeru dalal fa Sëriñ Falilu Mbakke ci atum 1961, 2 at wala 3 at lu jiitu mu jiite julli jumaay Touba, maanaam inauguré jumaay Touba. Kenn ku nekk gis na mbey mu rëy mi nga xamante ni bay na ko Touba Bogo. Xam naa génération bi duñ ko am, waaye amoon na photo bopp. Da ngay gis gerte gi ni mu meññee. Ñi fi ne woon yore nguur gi tam, gis nga photo bi mu ànd ak Mamadou Dia ak sëñ Mor Roqee Bousso. Mbey mi nga xamante ni daan na ko bay, kenn xamul nu mu toll. Am na at moo xamante ni dafa amoon ñeenti tool ca Aliya. Ba deqi jotee mu sant ko sëñ Modaw Balla ak njabootu borom Darou Mouhty. Baye Maguette Ndiaye ma nga nuy xamal gerte ya na mu toll, way ya mu ca defoon ma ngay wax ci biir ni àllarba jey nitti fan ci wutam xarit la ni woon gerteem yi di kilomètre lay déqiloo daaru. Yeneenti gerte yu yaa gu nekk di kilomètre, nangoom nga ak yaatu ga ak dërëm safut daaru. Yeneenti gerte yu yaa bu nekk di kilomètre, nangoom nga ak yaatu ga ak dërëm safut daaru. Ndax wax nañu ni doon nañu ci teg di wax ni Daaru Muxti ndax danañ ko mën a déqi ci semaine, ñii ni 15 fan. Am na ñu doon wax sax ba ni ndax dañ ko mën a déqi ci weer. Waaye kere bi nga xamante ni fanaani nañu yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Maxtaar, maa ngi ziyaare Sëriñ Aliou Mbakke, sëtam ba moom Sëriñ Fàllilu Mbakke. Sama waajur nee na ma ci fajar sëñ Cheikh Awa Balla moo jël ab toogoom dox diggante mbooloo mi ak tool bi, ni bu kenn laal gooñ te bët setut, ndax soxlawuñu daray guddi. Ba ñu jullee fajar ba noppi, jant bi génn la ñu song gerte gu njëkk ga. Ba tàkkusaan daataa jot, yenti gerte ya deqi nañ ko Dajale ko, naaf ko, fanaan si Daarul Muxti. Kookoy Cheikh Mahamad Fadal Mbacké. Mbay mu réy moom nga xamante ni lu mu bay ci jumaa ji la ko jëme woon. Waaye loolu nag magam ji nga xamante ni moo fondé woon jumaa ji, moo woote woon tool àllarba yi di Cheikh Moustapha El Kérim. Loolee la mu leen jural, ndax seen waajur jaamu Yàlla ak liggéey ci la leen tàggatoon. Dégg nga sëñ Fallu mu ni sëñ bi moo leen joxoon ndigal ñu leen dem leen sanc ay dëkk wër Tuubaa, bu jumaa ji noppee ngeen di julli si. Nee na sëñ Modou Moussa dem sanc Tundoodi, mu ni man fekkoon na ma am tawfeexu sanc fi nga xamante ni bii mooy Ndindi. Kon liggéey ak jaamu Yàlla ci la ñu nekk ba Cheikh Moustapha moo borom Darou Mouhty. 1938, le président de la République bu France jël na décret nii ñu mu jëlee décret ngir takkal Serigne Fallilou Mbacké médaille Légion d'honneur, médaille mérite ordre national du mérite agricole. 250 baykat la ñu tànnoon ci Afrique, ñaari wolof a ca nekkoon. Numéro 120 Ibra Fati, marabout à Darou Mouhty. Numéro 169 Cheikh Moustapha Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. Serigne Fallilou Mbacké mi itam moom ak Serigne Takko moom maam Cheikh Anta, ñoom it takkal nañ leen médaille moomu ci mën a béy. Journal officiel baa ngi ci document yi, waaye daf maa sori, waaye ñoom ñaar lañu ko takkal la ndool. Ni nga xamante ni bii en 1946 Serigne Modou Awa Balla ak magam Serigne Bassirou takkal nañu leen médaille moomu, te boobu ñu wax ni Serigne Modou Awa Balla moo jiite woon président agriculture yi nekkoon ci li Louga yilifoon. Kon Serigne Fallou ràññi ko woon na lool ci mbay, jëf ci loo xamante ni bii itam lu rëy la, te lu mu ci jëf rek ci jumaay Serigne Touba ji la ko def. Kon vidéo bi day bëgg a gudd ndax li fi nekk bari na lool, waaye dama fa am wet man li tubaab dox aspect boo xamante ni baaxoon na lool nit ñi xam ko ci Serigne Fallilou Mbacké, ndax bi mu wutoo Cheikh Moustapha nii mu doxale, kenn ku nekk mu jox la la nga war a yor, loolu dafay lu rafet. Noonu mu jëlee woon Serigne Bassirou def ko jëwriñ, fu mu munta teew mu teewal ko fa, wala ñoom ñaar ñu ànd teew fa. Loolu moom la sëñ Moustapha Bachir gisoon ngeen wet, gisoon ngeen ko ci wetu Serigne Abdoul Ahad. Taxawaay boobee mu taxaw moom sëñ Moustapha Bachir, ba ñu demee ba gisatuñu ko itam, Cheikh Mountakha mii fi nekk yàlla na fi yàgg loolu te wér, taxawaay boobu la taxaw ci magam yi nga xamante ni bii ñoo ko jiitu woon, waaye moom la taxawoon itam ci wetu waajuram yi fi nekkoon. Ndax xam ngeen ni kilifa yi fi bàyyi ko, Cheikh Mourtada moo leen daa ñaanal, waaye moom sëñ Mountakha moom la jox ndigal mu wuutu ko ca loolee nga xamante ni bii kilifa gu fi bàyyi ko moo lay ñaanal. Mbokk yi, dama doon barkeelu rek ci borom baatin bu rëy bi nga xamante ni dañu koy waxtaane, baatinub sëñ Fallu, baatinub sëñ Fallu, ba nit ñi jàpp baatin ba rek. Ma doon wane nag ni noonee mu amee woon baatin ci zaahir si itam, ni ñuy doxalee àddina nii la ci sëriñ Fallilu meloon, ndax li mu jëf ci demuk Sidna Issa Laye Thiaw ba tax kër yi diine yépp taxaw di ko ca sant, di ko ca gërëm. Bi ñu sàkkoo jumaay Ndakaaru ji di grande mosquée, ñu doon tobbi ay sas, Sëriñ Fallu moo ci ëppoon lu mu daan joxe par at. Kon moom doonul woon xalif général lu murit rek yem ci, waaye la mu doon wax ni maay Sénégal, moom moo doon Sénégal, ndax dafa tàllaloon ñépp loxo. Liggéeyu Serigne Touba bi ñor ko ba jàppale gi mu doon jàppale Senghor, la mu waxoon ni ñaar ñi fi ñëw de ku ci tudd jumaa ji la nga bëgg da nga ko am. Moom jàppalewul woon Senghor ngir lu ko Senghor di defal, déedéet, dafa jàppale woon Senghor ngir Senghor jàppale ko ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ni bii moo ko ñoroon lool. Mbokk yi, vidéo bi ma am na 30 minute ak 5 te da cee bari gaa yooyu bu guddee duñ ko seetaan. Kon lii daal Serigne Fallou Diop am na loo sàkk woon ci man, lii laa indi woon tey ci xamle ko ci jëmm ji ju nga xamante ni bii Mooy Cheikh Mohamad Fadel Mbacké, yàlla na nu ko sunu borom fayal. Ñuy ziyaare Serigne Bassirou moom Cheikh Mamadou Fadel ca Touba Mérina, waaye du nu fàtte it Serigne Abdoul Fattah, sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Mamadou Mourtada, waaye du ñu fàtte itam sunu xarit di sunu sëriñ, di caatum Sëriñ Fallilou Mbacké, di yaa xafaar zunub Serigne Cheikh Awa Balla mi mu duppee Serigne Cheikh Awa Balla. Di ziyaare itam sëñ Ahmadou Rafa, di sunu sëriñ, di sunu xarit. Fàttewuñu itam Chérif, Serigne Chérif Mbacké, di ko ziyaare waaye juróomu jigéen wi fekki Serigne Fallilou ci fan yee ci gannaaw. Wala fi dañuy wax kulim juum rek, waaye Serigne Abibou Mbacké di sunu xarit, moom it sunu sëriñ, moom Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Kon damay jël li des ci nuyoo bi ak ziyaara bi rek jox ko Serigne Fallou Sall ngir mu jottalil ma ko nijaayam yi nga xamante ni bu ma limee day gudd. Loolu moo tax kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, tey sàkku rek lu waay man ci jàng alxuraan ak xasida ak ay salaatu ala nabi nga def ko addiyee Serigne Fallilou Mbacké mi nga xamante ni moo feeñoon ci Kazu Rajab, feeñoon ci weer wi. Kon ma di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Rabbi al-azim hamdan kathira la